Xale 13 ans yi ngay gis léegi rafet, waaye yow yii moo tax ay kii yooyu di am, yooyu may dégg ci xale.
Mais El Hadj, danga sincère.
Sincère.
Eh. Mais Baye, tu es très élégant. Baye nag, très sérieusement, sa yére bi rafet na.
C'est vrai.
Oui, c'est très beau.
Nga Noreyni Couture.
Oui, ah, c'est Noreyni, c'est beau. C'est magnifique.
Mooy xëy di ma yàq.
Oh.
Noreyni.
C'est top.
Seydina Ousmane Noreyni, man xaw ma kii, dama ko bëgg a dóor daal.
Bu ko dóor, dalay takkal rek. Toog wuy nee na la man mii toog mii léegi léegi na olof de.
C'est lui c'est. Rappel à Dieu de. Ok. C'est toi qui fais ça. Maman of the Week à la découverte de Fatima Zahra Gadio, présidente de l'association de
Bàyyi ma xool sa montre bi.
Génnal ci man, yaa ngi may tooñ.
Ma xool.
Dinaa la ko wax. Asserti diamant.
Yow rek laa bëgg Yow rek laa bëgg nag.
Dégg nga ma bàyyi ma liggéey.
Ma xool beneen bague bi, dafa mel ni dafa njuróog bouton manchette yi.
Génnal ci yooyu yëpp.
Bague bële bële.
Koy woon nii tuuti rek.
Dafa mel ni ku njuróog.
Tuuti laa la koy won ah.
Laaw la cat.
Yeah. Astar mooy chéri petit. Petit laay Astar la nopp. Mais kon Astar sa goro la. Yaa nga mel ni. Yaa nga mel ni. Yeah. Wërsëgu jàmmi Yàlla. I love you. Mbir mi pare na. Lan la, quiche Lorraine?
Quiche Lorraine, waaw.
Ça a l'air bon, hein?
Maa dogal ko ci as tuut rek.
Dogal kas lëf rek. As lëf rek nga ko ciy dogal. Ndax man dama cee war a dog dog wu rëy. Kii dogal ko ci as lëf. Waaw kay, man weñ mi dama xamul lu mu fiy def. Dogal ko ci as lëf rek. Yàlla na xel dee. Ah ben, c'est beau en plus. Ça a l'air bon, hein? Ouh là là. Comme disait l'autre, ñam ñam. Xale 13 ans yi ngay gis léegi rafet. Waaye yow yii moo tax ay kii yooyu di am. Yooyu may dégg ci xale.
Mais El Hadj, danga sincère.
Sincère.
Eh. Mais Baye, tu es très élégant. Baye nag, très sérieusement, sa yére bi rafet na.
C'est vrai.
Oui, c'est très beau.
Nga Noreyni Couture.
Oui, ah, c'est Noreyni, c'est beau. C'est magnifique.
Mooy xëy di ma yàq.
Oh.
Noreyni.
C'est top.
Seydina Ousmane Noreyni, man xaw ma kii, dama ko bëgg a dóor daal.
Bu ko dóor, dalay takkal rek. Toog wuy nee na la man mii toog mii léegi léegi na olof de.
C'est lui c'est. Rappel à Dieu de. Ok. C'est toi qui fais ça. Maman of the Week à la découverte de Fatima Zahra Gadio, présidente de l'association de
Bàyyi ma xool sa montre bi.
Génnal ci man, yaa ngi may tooñ.
Ma xool.
Dinaa la ko wax. Asserti diamant.
Yow rek laa bëgg Yow rek laa bëgg nag.
Dégg nga ma bàyyi ma liggéey.
Ma xool beneen bague bi, dafa mel ni dafa njuróog bouton manchette yi.
Génnal ci yooyu yëpp.
Bague bële bële.
Koy woon nii tuuti rek.
Dafa mel ni ku njuróog.
Tuuti laa la koy won ah.
Laaw la cat.
Yeah. Astar mooy chéri petit. Petit laay Astar la nopp. Mais kon Astar sa goro la. Yaa nga mel ni. Yaa nga mel ni. Yeah. Wërsëgu jàmmi Yàlla. I love you. Mbir mi pare na. Lan la, quiche Lorraine?
Quiche Lorraine, waaw.
Ça a l'air bon, hein?
Maa dogal ko ci as tuut rek.
Dogal kas lëf rek. As lëf rek nga ko ciy dogal. Ndax man dama cee war a dog dog wu rëy. Kii dogal ko ci as lëf. Waaw kay, man weñ mi dama xamul lu mu fiy def. Dogal ko ci as lëf rek. Yàlla na xel dee. Ah ben, c'est beau en plus. Ça a l'air bon, hein? Ouh là là. Comme disait l'autre, ñam ñam. Xale 13 ans yi ngay gis léegi rafet. Waaye yow yii moo tax ay kii yooyu di am. Yooyu may dégg ci xale.
Mais El Hadj, danga sincère.
Sincère.
Eh.
Mais Baye, tu es très élégant. Baye nag, très sérieusement, sa yére bi rafet na.
C'est vrai?
Oui, c'est très beau.
Nga Noreyni Couture.
Oui, ah, c'est Noreyni, c'est beau. C'est magnifique.
Mooy xëy di ma yàq.
Oh.
Noreyni.
C'est top.
Seydina Ousmane Noreyni, man xaw ma kii, dama ko bëgg a dóor daal.
Bu ko dóor, dalay takkal rek. Toog wuy nee na la man mii toog mii léegi léegi na olof de.
C'est lui c'est. Rappel à Dieu de. Ok. C'est toi qui fais ça. Maman of the Week à la découverte de Fatima Zahra Gadio, présidente de l'association des
Bàyyi ma xool sa montre bi.
Génnal ci man, yaa ngi may tooñ.
Ma xool.
Dinaa la ko wax. Asserti diamant.
Yow rek laa bëgg nag.
Dégg nga Ma bàyyi ma liggéey.
Yow rek laa bëgg nag. Ma xool beneen bague bi, dafa mel ni dafa njuróog bouton manchette yi.
Génnal ci yooyu yëpp.
Bague bële bële.
Koy won nii tuuti rek.
Dafa mel ni ku njuróog.
Tuuti laa la koy won ah.
Laaw la cat.
Yeah. Astar mooy chéri petit. Petit laay Astar la nopp. Mais kon Astar sa goro la. Yaa nga mel ni. Yaa nga mel ni. Yeah. Wërsëgu jàmmi Yàlla. I love you. Mbir mi pare na. Lan la, quiche Lorraine?
Quiche Lorraine, waaw.
Ça a l'air bon, hein?
Maa dogal ko ci as tuut rek.
Dogal kas lëf rek. As lëf rek nga ko ciy dogal. Ndax man dama cee war a dog dog wu rëy. Kii dogal ko ci as lëf. Waaw kay, man weñ mi dama xamul lu mu fiy def. Dogal ko ci as lëf rek. Yàlla na xel dee. Ah ben, c'est beau en plus. Ça a l'air bon, hein? Ouh là là. Comme disait l'autre, ñam ñam. Xale 13 ans yi ngay gis nii rafet. Waaye yow yii moo tax ay kii yooyu di am. Yooyu may dégg ci xale.
Mais El Hadj danga sincère.
Sincère.
Eh. Mais Baye, tu es très élégant. Baye nag, très sérieusement, sa yére bi rafet na.
C'est vrai?
Oui, c'est très beau.
Nga Noreyni Couture.
Oui, ah, c'est Noreyni, c'est beau. C'est magnifique.
Mooy xëy di ma yàq.
Oh.
Noreyni.
C'est top.
Seydina Ousmane Noreyni, man xaw ma kii, dama ko bëgg a dóor daal.
Bu ko dóor, dalay takkal rek. Toog wuy nee na la man mii toog mii léegi léegi na olof de.
C'est lui c'est. Rappel à Dieu de. Ok. C'est toi qui fais ça. Maman of the Week à la découverte de Fatima Zahra Gadio, présidente de l'association des
Bàyyi ma xool sa montre bi.
Génnal ci man, yaa ngi may tooñ.
Ma xool.
Dinaa la ko wax. Asserti diamant.
Yow rek laa bëgg nag.
Dégg nga Ma bàyyi ma liggéey.
Yow rek laa bëgg nag. Ma xool beneen bague bi, dafa mel ni dafa njuróog bouton manchette yi.
Génnal ci yooyu yëpp.
Bague bële bële.
Koy won nii tuuti rek.
Dafa mel ni ku njuróog.
Tuuti laa la koy won ah.
Laaw la cat.